Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp, lu ñu xam ak lu ñu xamut, lu ñu yëg ak lu ñu yëgut, tey balu xaq ñépp, lu ñu yëg ak lu ñu yëgut, lu ñu xam ak lu ñu xamut. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bu ñuy fàttalante gannaaw bu ñu dénkantee nun ñépp, ñu fas yéene sax ci ndigalu suñu boroom, Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Gannaaw bu ñu ko dénkantee, tomb bu ñuy fàttalante kenn fàttewu ko, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne suñu boroom mi ngi ñuy wax ci Alxuraan naan ku ko topp danga àgg te dara du la jam. Yal na nu Yàlla dimbale bañ mën a topp mbooram. Bokk yi, li ñu boole ak Seydina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, jaaduwut ay jullit di waxtaan di ko fàttalente, ndax suñu dund gépp dañu ko war a teg lépp ci xam-xam bu leer, lu ci nekk ñu ne fii la ko yonent bi tegoon, nii la ko doon defe sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu boole suñu ngirug dund la. Bokk yi, da ngeen di xool jëmm joo xam ne dañu koy topp, ana lu mu waxoon ci nangam, ana nu mu defoon ci nangam, ba fekk ko foo xam ne sax kenn nanguwut ñu dala fa fekk. La waral ñu di ko topp ba foofu nag du yabaate, doonut ne yab ko moo ko waral, doonut ne it bëgg a xam rekk moo ko waral. Ah kay, moo ko war a waral, ndax amul lenn lu ab jullit di def te wërta xam ana lu ci yonent bi defoon wala mu di ko wax. Koo xam ne bokk yi dañu koy topp ba naan bu daan dallu ana melaw moom daan yor, ñi koy jàngale naan bu daan dallu day fab loxol ndeyjooram lal ko teg cab lexam, tàlli ñareet, fab loxob càmmooyam teg ko ca fam koy teg ca kaw ca kawam. Bu tëddee ba guddi mu gént loo xam ne gënalut jëmmi doomu aadama, ana nu mu doon def? Su géntee gis loo xam ne lu doomu aadama bëgg la ba bu sañoon du yeewu, day wéy ca noona, ana nu muy def? Buy dugg cim néeg, nu mu cay dugge? Su dee génn, nu muy génne? Dugg cim néeg jiital tànkub ndeyjoor, génn jiital tànkub càmmooy, kër noona. Bu dee ab waajukaay, safaan ba. Buy jëfandiku lekk, ana noom ko daa defe? Bu daan naan, loxo bu mu koy téyee ak nu mu daan naane. Di ko topp, di ko topp ba yu gën a sew yooyu. Loolu nag kooku bokkut ak kenn. Ñi ngeen di dégg ñépp, ñu di leen dégg, fekk faatu nañ ay téeméeri at, dañ ne ko woon ñàcc, fas yéene fu mu tegoon tànkam, buñ ko fa munta tegit ñu mépp fa ba ñépp xam ne mépp nañ fa. Ñooña moo tax ñu doon leen dégg. Mooy lii benn boroom xam-xam wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dañu ko daan topp bañ demee ba xam njariñam, ba xam ko nag, àgg nañ ci yii nga xam ne ku ko def ci ñun da nga koy maasaleeg sa tànk sax. Gaa yi dañ ko daan jëkkante, lu mel ne tifli wala ay bokkam, wala muy jàpp ñu di ko dékk di ko naan, wala ñu di ko diwoo, wala mu watu ñu jëkkante ko. Ba fii mu ne ci kaw suuf, léeg-léeg ñu wane ne lii ca kawaram gu tedd ga la, sallallahu alayhi wa sallam. Ku di jullit nag, lu mu néew néew, bis bii nga xam ne dañ koo dëgmal te ñu di ko ci fàttaliku ci waxin, lu mu néew néew, ab jullit a ngi nii, juróom benn yëf yi, benn bu ci nekk war na koo ëmb digganteem ak yonent bi, fu mu jëm jëm fa ak moom. Lu yomb la, te Yàlla moo ne woon ci Alxuraan, lu mu seet ba di ko defloo nit rek, lu nit man la. Du teg nit loo xam ne natt ko ba xam ne nit dana ko man. Ba ca jëkk mooy topp ko, ndax Yàlla ci Alxuraan, ku topp yonent bi moom nga topp. Koo xam ne nag bu Yàlla wéyee moom ngay séen, Yàlla toftal ko ci boppam te du ay pexeem, kooka mooy waaja. Ku fab sa mbir dëppale kook mbiram it, Yàlla nangu na mooma mbir. Ñaareel ba mooy ku fas yéene taxaw woog loxoy mbubbam ne su ma fekkee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaa yee jaar ak moom fa ñu war a jaar ak moom, danaa def nii, danaa def naa, wala ña doon wéy ci ay joxoñam, su ma ko fekke woon danaa def ñi def naa, man ca ñii, man ca ñaa. Loolu weesoogut. Fenn fu way nekk na fexe ba gën faa teg tànkam ci fa ko yonent bi tegoon rek, sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel ba mooy kenn ku nekk def ko ci ab xolam, ni mu defe ci xolam lam tànn bam neex ko. Am na ci ñooñ mën nañ laa may lu nekk seen alal ba mu des nangam, ndax nangam jooju ñoo ko bëggal seen bopp. Bëgg gi ab jullit war a bëgg yonent bi nag war naa raw loola, ndax Yàlla moo ne ci Alxuraan, ku yonent bi, yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, neel nit ñi ku bëgg Yàlla bëgg ko, na la bëgg yow rek, ku ko bëgg Yàlla bëgg ko. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne kenn ci yéen du am ngëm Yàlla gu Yàlla nangu jàppe ko ak ngëm lu dul moom yonent bi, waaye gi daa fab yonent bi teg ko ci kaw mbooleem lu mu bëgg, ba ci ay waajuram sax. Nit li muy bëgg bëgg ay waajuram na ko yonent bi gënal, li muy bëgg bëgg doomam na ko ko yonent bi gënal. Fekk dafa dajale ay gaay di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg, mu du leen nattu di xool fu ñu toll. Ñoom ña doon ñam doon waxa sax taxuñ ko woon a jóg, waaye daa mbooloo ma daa rax bu bëgg caa jàngale. Am ku ne ko yaa ma gënal sama bopp. Kenn ki ne ko bu Yàlla wéyee, kenn ki ne ko bu sama alal wéyee, kenn ki ne ko yaa ma gënal sama bopp, yaa ma gënal sama alal, yaa ma gënal sama ndey ak sama baay. Mu ne waaw kay, noonu la war a demee. Moo ne it ku ma bëgg Yàlla bëgg ko, ku ma topp Yàlla nga topp. Ñeenteel ba mooy fexe ba lii mu fi andi woon ko si néew, nga fexe ba lu mu néew néew kenn xam ca dara jaara ci yow, lu mu néew néew. Loolu nag nit mën na koo jàngale, nga dem mu dem, wala nga taxoo kenn di ko jëfe ba tàmm ko ci yow. Am na kilifa yu bari ñuy waxtaane, am na ci ku ñuy wax ba ne soo toogeek moom te xam dara ci doxalinu yonent bi ci dégg, day mel ne ab théâtre, day mel ne da koy théâtre moom, ni muy toogeek, ni muy waxeek, ni muy joxeek, ni muy jëleek ak ni muy doxe. Waaye juróomeel ba mooy bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu dul woon ak ndigalul li ko suñu boroom dige it, moom lim ci wax doyoon na sëkk nit dëkk ko guddeeg bëccëg. Yàlla ma wax ci Alxuraan ne Yàlla ci boppam ak i malaayikaam dañuy ñaanal yonent bi, yusalluuna ala nabi.
Kon boog yéen jullit yi, saa su nekk dee leen def salawaatu ala nabi, dee leen ñaanal yonent bi, Yàlla, Yàlla, Yàlla nga def ci yonent bi nangam. Moom yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, ku ko def benn yoon ci man, mel ni nga ne Muhammad, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, Yàlla dana la ko delloo 10 yoon. Te bokk yi, Yàlla la muy yor ba di ko dolle ab jaam, ab jaam mënu koo ñàkk. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Moom yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki gën a nay ci nit ñi, bu leen ko xool ci ki yor lu muy joxe te joxe wut, wala ku ñàkk ba amul lu mu joxe, waaye xool leen koo xam ne rek buñ ma tuddee du def, du ne sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg ñu def ko ci jotaay, ñëpp ne xiim, ñu tudd fa waayam, ñëpp fattasu. Te moo ne sëñ bu mag bi musta bind aw turam, turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te julliwut ci moom. Waaye mbokk yi, juróom benneel ba mooy fexe ba lum néew néew nga xam ci yonent bi dara. Léeg-léeg nga fekke ñuy fitante, di fit ay gone wala ay mag, lu ne ñu xam ko. La gën a ruqe ci réew yi gën a sori sax, boo leen ko laajee ñu xam ko. Waaye boo leen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy ab taawam, ñi ko xam bariwut. Loolu nag lu yées la ci ab jullit. Ñaata at la amoon? Bu yàggutoo la ko nit ñi tàmbalee xënte woo. Lu mu doon liggéeyee, am na ñoo xam dañ naan la ab yonent la woon. Waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy xamee ne liggéey jëmbut kenn. Ndax laata muy nekk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sàmm la jëkk di def, ñu di ko fay, di sàmm ay xar ak i bëy. Roy nañ ko ba tey ci lu nekk, ba mu des dem di liggéey, waxuma laa di liggéey ak càmm nag. Doonte boobu nekkagutoon Rasulullah gi tax ñu di ko topp ñun, waaye loolu lépp ci waajtaay wi la bokk. Ndax ku nar a yor aw nit àdduna bépp, te moo wax ci ne ci benn xadis ne su àdduna yàggee ba yàgg, donju suuf sax bu taxawee ba am ker, bu fa yàggee lislaam dana ko fa fekk. Moo tax ñu tàmbali ko sàmmloo ak jur, xar ak bëy, ñu naqare sàmm lañ. Li nga leen tere day mel ni moom la ñuy def, waaye nit a leen gën a jafee sàmm nag. Waaye buñ ko nattoo ci sàmm ak jur ba musta ruural kenn, te boo ko joxee ak jur mu koy sàmm, nga jox keneen ak jur mu di ko sàmm, da nga ne woon géej jox ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu sàmmal la, ndax na muy suure suur goo xam ne du lekk ak kenn. Taxoon na ñu bari taamu ko lool. Gannaaw ba mu demee it ba mën a jaay ak jënd it, jaay ak jënd la doon liggéey, waaye jaay ak jënd gu jafe. Soo ko laajee ne ko ndax bii mooy bi gën, danaan la ba gën diw moo ko yor, bii troisième choice bi la, troisième choix bi la, wala ñaareel bi la, te ngaa xaar ba diw dikk. Du la ne it def naa ci nangam, nangam laay jaaye lay wax. Soo nee wàññi la, mu ne mënuma ko wàññi, wala mën naa ko wàññi. Soo ko yalwaanee it mu jël ci lam am, waaye du tibb ci bitigub jàmbur di la jox. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxtaanee ay jikkoom, waxtaane ay melokaanam, te xam lu bari ci ak dundam it, dama ko mujjee, waaye moom laa waroon a jëkke. Mooy tax cofeel am, mooy tax man koo topp am, mooy tax xam nooy defee asalawaatu amee, noo koy defee mën a am, waaye noo koy jot leere it mën a am. Waaye nag des na jiital li gën a am solo ci ay wax, di ca teg, di ca teg, di ca teg, waaye des na mujjee it la ci gën a am solo, nga xam ne boo ko waxee dootoo waxaat. Taqdimul mutaqaddim ak taaxirul mutaaxir ak taaxirul mutaqaddim ak taqdimul mutaaxir. Waaye bu ñu delloo ci mbindum sëriñ bi, ku ko déglu mën ngaa gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam ne kuñ mën a topp la. Te it Royukaay piir la. Soo demee ci benn ci téeréem yi, dinaa ci indi juróom-ñetti bayit yoo xam ne dama ciy tànn ñett rek. Boo demee ci téeréem bi mu tuddee Mawaahibu Naafi fi Madaa'ih Shaafi, téere bu gudd la, am na yu ko gën a gudd nag, waaye teewu ko gudd. Wax na ca ci yonent bi lépp lu mu ca war a wax, la ca jullit war a xam, ak saxaaba yi àndoon ak moom, te tur yonent bi nekku ci. Kon li ko ci doon ñor, li mu ci doon jàngale gën ko ca ñor, mooy melokaan yi ak jikko ji. Boo ca demee da nga fekk mu naan: jannaatu haadi niiraanu haadi niiraanu aadi fal fadlu baadi lil uqalaa'i. Yonent bi, képp koo xam ne fas nga yéenee jaar yoon wa, aw yoon nag ci dëkk lay jëm ñaare. Soo xamee yoon wi te bëgg caa jaar, yow melal ne ku dugg ci dëkk ba nga ba noppi, ndax boo ko wàccu dara du la fakk. Haadin mujiiru nuurun muniiru gaythun bashiiru li di ihtidaa'i. Képp koo xam ne mas naa gëlëm ba xamatut fu mu jëm, muy woote wallu, bu gisee, bu masaa gisee ak yonent bi rek, gindiku na ba faw, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom làmp la woon bu leeroon naññ te daa leeral. Du sondeel, sondeel day niit di dee, bu yàggee duutu leer. Waaye làmp buy leer la, bu leer la naññ, boo xasee ba dugg ci keram dootoo tase ko lëndam mukk, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it ku daa xàttali nit la fii, ku jaar yoonu dem sawara. Waaye it yitte ji waaye masa am, soo ko gisee sa aajo faju, ndax dana dalal sam xel. Wala sax boo gisee jëmam gi dootoo tal soxla, yow moom ngay def soxla di ko xool rek, ndax ni ko Yàlla binde woon, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk yaari bayta ngi ne yoo xam ne nit ku nekk war naa fexe ba roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu muy waxe ba naan: mushkin li shaakin, bishrun li baakin, musghin li xaakin wa di nidaa'i. Foofu ak nite dëgg la, ak nite foofu la mën a yam. Nee na ku mas a am ñaaw njort ak sikk sàkk ci dara, loolu lu mu mën doon, bokk ci sa aajo faju. Junj naa lu ko niru léegi. Waaye bishrun li baakin, dadaa fonk fanq ay rongoñ, dadaa fompal nit ñi seeni rongoñ. Waaye musghin li xaakin, koo mën a doon, loo ñàkk-ñàkk daraja, loo suufe suufe ci nañ doon xeetale nit ñi bu jëkk, soo ne ko yaa yow laa soxla woon, mu bàyyi lam doon def ba nga àggal. Te buy dox, Yàllaa ko mujj tudd tere nit ñi. Daana dox, ñu naa ko yaa rasulallah, mu geesu taxaw, kooko fekk ko fa, wax ko la muy wax, mu bàyyi soxlaam ak déglu waa ji ba mu àggal, mu soog a àggale soxlaam. Ginnaaw bi la Yàlla ne: laa tajaalu duaa rasuli baynakum ka duaai baadikum baad. Bu leen ko wooyeeti Muhammad kese wala yaa rasulallah, dem leen ba àgg ca moom ba mu gis la, soog a geesu. Foofu lay wax ba naan buñ ne la daane ci biir, bul toog xaar ko, ndax xamoo lu mu fa nekk te bu lay dégg di ubbi. Inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum la yaqiluun walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Te it ku toog ak moom itam, lu mu la may may ci boppam it, bul ne ko xujj di ko xool rek, fu mu xool gis nga di ko xool. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulih. Kum laajit lam la laaj, na nga ca wax yam ca la nga ca xam tam doon lu gàtt tënku. Waaye bul ko gën a kawe kàddu. Bu leen nekk ci biir muy ngonum ngonumi ngonum ngonumam joojee teewutoon ña ci biti di dégg. Waaye bul ko gën a bul ko fa bul wax ci kaw di ko féete kaw sa kàddu. Yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nnabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa. Kon ku daa déglu nit ñi la, ku daa fomp ay rongoñ la. Waaye li wér te wóor mooy bu jamono bu fi nekkoon ba jamonoy tey, ku la neex mën nga ko téléphone, jot ko téléphone, du ko jox kenn, wala nga wax ak kala soob ba ne ko xaaral ma jox la ko téléphone, bu jël ko. Noonu la jikko woowoon. Waaye am na bu yéeme boo xam ne taxoon nañu yaakaar ko ba nit ñi daa fa def lamm ni weñ yi gis màngo. Xunmu faqiiri, jabru kasiiri, siitu xaqiiri, baaxi wiqaayi. Maanaam lu waay masaan ñàkk, bu dee pas-pas, boo ñëwee mën ngaa daal di raw ña nga fa jiitu woon léegi. Bu dee alal, su ko yorut it du la ko dig, danaan lañ toog xaar Yàlla, waaye du ko denc mukk, naan la danga ko fee jiitu wala demal ba bis sangam, te bis sangam ba mu lay wax wóor na ko ni du fa nekk, doo ko fa fekk. Waaye ku mësaan ñëw, loo fa fekk sa wërsëg, ku mësaan may nga gi jàll. Waaye jabru kasiiri, ku way ku mësaan kuñ mësaan tooñ it, jabru kasiir mooy jàng ab damm-damm. Waaye nim gën a neex a dégg mooy kuñ mësaan tooñ, boo ñëwee fa moom dana la defal a defal a defal ba sax yow mën ngaa far fàtte tooñ nga la waaja tooñoon, moo xam lu mën a doon. Waaye ku masaan làqu si ci moom it te fekk dangaa tooñ it, mu tegaat la ci yoon. Mas naa wax ne nañ dagg loxob diw ndax daa sàcc. Ñu ne ko ah, kooku de doomi diwa. Mu ne wallahi su Fatima sàccoon ñu daggal ma digle ñu dagg loxoom. Fatima doomam la jum fonkoon, donte Fatima du ab taawam. Waaye siitu xaqiiri moo doon kàddu nag waa dëkk beeg mbooloo meeg gan ñi. Lu ko way masaan diis, su daan wax day mel ne dalaa da koo fekk ba nga koy def, ndax soo ko nee diw mi daal daa fekk sama gannaaw kër mu defa tur ndox ak defa tur mbalit, danaan la toogal tuuti, du jëw diw. Day nag ba seen diw ci jotaay bi mu boole ca wax ja ne ni ngeen moytu dëkkandoo, ndax kat tuur mbalit sa ginnaaw kër dëkkandoo wala defa tuur ndox wala nga defa def ay nangam ak nangam rafetut, dina da ko bañ. Moo tax ñu bari bu ñu daan def dinaan def wiir wiir ba xam mi ngi leen di gisam déet, te fekk ñoom jëkk jàngal mooy su ngeen ma gisut yéen a ngi gis Yàlla, Yàlla nga leen di gis. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Moo tax sëñ bu mag bi ne lii Alxuraan di wax naan yonent bi neel nit ñi su wax du jeexit dégg day jeex. Suñ faboon géej gi def ko daa jël garab yi ak seeni bant yépp def ko xalima di bind Yàlla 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 tax Yàlla jeex. Qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Moo tax sëñ bi ne xaara midaad yi, li ma ci war a wax lépp daal mënuma koo wax, amatuma daajuma binde. Xaara fuaadi an madxi haadi lil budalaa. Waaye li wér te woo daal mooy xadd fakka kabla moo daj moo dajji jéng yi ñu jéngoon nit ñi waroon leen a yóbbu aljana ci ku ko nangoo topp. Yonent bi moo waxoon ne ku mu neex mën ngaa dem aljana ba mu des ku bañ, aljana ubbiku na ba mu des ku bañ a dem aljana. Ñu ne ko loolu nu su koy bañee te xam ko, mu ne ku ma nanguwut a topp. Moo tax mu ne dajj na jéng yépp yiñ naroon a jéng nit ñi yóbbu leen sawara. Qad batha fadla. Kon boog lépp lu baax a ngi nii, nig basang tàllal nañ ko, ku mu neex toog te kenn dina toppal ma toog, ndax Yàlla yaatal na ko. Yaar yooyu nag su amee fa durru walla wa nafu jaa'i. Moo tax nag bi Kenn ci njabootam di woote Màggalu Tuubaa, Sëñ Faliilu Mbakke, mu ne dama ngutut te lu baax laa bëgg te su ma sañoon ñëpp am ko. Moo tax sëñ bi ne lii ma gis man di bind ba sama daa ñeer lépp, ñëpp laa bëgg ñu am li ma am, séen fi ma séen, teg fi ma teg sama tànk. Li wér te mooy lakin unaadi kull al ibaadi ila imaadi bila jalaa'i. Yéen ñëpp lagg si leen, ñëw leen, li ngeen doon wut xamu leen fu ngeen koy amee, mi ngi nii. La ngeen amoon aku si néew te doyut, kaay leen, waajaa ngi nii. Kon mbokk yi, Yàlla noonu Yàlla dimbale ba suñ xol yi màndi fees dell bay rembat suñu ruu di ko dund ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te buñ ko wutalee bisit, bis boobu bu mu doon bis buñ koy fàttalikoo rek, waaye na doon bis buñ koy nafaraate. Gannaaw nit fàtte la baaxoo, mu bañ a doon bisub lekk ak naan kese rek niñ koy fàttalee léeg-léeg. Da ngay gis fu ñu koy defee foo xam ne fii kenn talatul dara lu may fu xaw a yaatu tuuti ba man faa wéer ak wetam nelaw fa. Ndax foo toog ñu ne la may ma jàll, ña koy wax lu ñuy lekk lañ yanu wala lu ñuy naan. Soo toogee tuuti daañu la ko jàlla jàlla jàll ba dootoo xam foo koy def. Am na ñoo xam dañuy mujj dem bàyyi ko fa. Moo tax waxtaane ay jikkoom, xam ne am na ci wet guñ ko mën a toppe. Qul innama ana basharun mislukum, muy wàll gi ci dig doomu aadama. Yàllaa ko ne woon neel nit ñi nit laa ni yéen, doonte léeg-léeg ñu déy ma loo xam desu leen ko déy. Yuuxa ilayya, innama ana basharun mislukum, waaye nag yuuxa ilayya léeg-léeg. Fi ñu ko mën a royee fu bari la. Lépp loo ci xam ne moom bu koy wax danaan Yàlla nee na, muy ndigal, Yàlla xool na ko ba xam ne mën nañ ko. Ba ca jiitu mooy suñ pas-pas di gën di wér suñu diggante ak suñu borom, di ko jaarale ci am njàngaleem. Ñaareel ba, yi ñuy def tam tudd ak jaamu Yàlla it. Ñetteel ba mooy suñuy jëflante te tàmbalee ko ci suñuy biiri kër, suñuy dëkkandoo ak ñiñ bokkal ab dëkk ak ñiñ bokkalum réew. Bi muy ñëw Madina, li tax tur wa soppiku tudd Madina al Munawwara, Yasrib la tuddoon, yaa ahla Yasriba. Waaye laata mu fay ñëw bay doon al Madinatul Munawwara bi nuurihi sallallahu alayhi wa sallam, tuubloo na aw nit, ay dëkkandoo yoo xam ne jëfinu nit képp la jëflante ak ñoom, te tey lañ ko gën a man ñun ñëpp. Ka daan def fu mu gis lu kenn doyewu dara sa kër, sotti ko fa muy jaar. Léeg-léeg it mu tay taylu néeg ba muy romb mu tuur am raxasit, léeg-léeg mu dal ko, léeg-léeg du ko dal. Mu xëy na laaj ay fan gisu ko, mu ne ana kooku, ñu ne ko daa wéree di, mu dem seeti ko, ne ko fan yi dama la gisut. Mu ne ko yaa nekk nii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko li ma la def lépp? Mu ne ko waaw, dama la gisut rek. Mu ne dimbali leen ma ma jóg. Ñu dimbale ko, mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, wa annaka rasulullah. Yooyu yim ci def kenn xamul nu mu toll. Kon boog bu jamono doxee ba agsi fii, jumtuwaay yi bari, fenn fu nekk ñu di ko fa wooteel, duñ ko bëggee tënk ci lekk ak naan ak nelaw, daanaka nag ku ne mën naa far toog këram, lekk fa, naan fa, nelaw fa. Ndax ñëw leen moom ku ko sañ ba ñëpp ñëw, war nañoo mën a yóbbaale lu dul ay wiir yu fees dell. Wiir moom su xasee ba fees, wiir ku ko xam mooy yañ naan roote bu njëkk, suñ ko dalul di naan rek jaxaso yàq xelli ko rek, yàqute dikkal na ko. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, te fayal ñu it ñim jaar ci seen loxo bañ jot ci ñun ñëpp. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, tey bokk tey jaale it bokk jullit yëpp liñ bokk ñun ñëpp. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla wane lekk képp kuñ bëgg giseel, te Moom wax na ko ci ay waxtaanam yoo xam ne ci suba ba léegi ñu ngi koy dégg. Yàlla na ko Yàlla dëgëral yaakaaram te yaakaaram du tas. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.